Lëmbe na àdduna bi lay jàngoro yaatu na.
Lëmbeti na àdduna, am na Sénégal, dugg na ci gox yi, am na ñi mu dal. Nañu moytu salte, set setal, question de santé nationale.
Bul ba bul ba jëfee ko, message bi dafa clair. Wel ñoo ngi ñaan corona dem teer, waruñu xaajale, nañ booloo mën ko guerre, dimbal ak yërmande ci dëkkandoo yi, frère.
Aar sa bopp, aar ñi la jege tamit. Ku nekk def sa wàll, ñu daan ko amul salit. Sëqat teg ci sa loxo, waroo génne tuflit. Sëqat ci mouchoir, soo pare yóbbu mbalit.
Mbaa sa yaram tàngul, baat, bopp, cër di tim, ngay wopp, xëy di liw ba di xonk, rongoñ di roggalaat, sa kët di xiixat, jafe-jafe nooyi set daal ci gàttal dalay musal ci coronavirus.
Aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nan ko jëfe. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na. Lëmbe na àdduna bi la jàngoro yaatu na.
Il est question de prévenir, évitons les.
Grand Médine am na ci benn, HLM Grand Yoff am na ci benn, Liberté am na ci benn, Mbao am na ci benn, Mékhé am na ci benn, Point E am na ci benn, Popenguine am na ci benn, Sangalkam am na ci benn, Touba am na ci benn, Ziguinchor am na ci benn. 74 malade ñu ñi entré woon ci hôpital yi wér nañu, te bu ci Yàlla àndee dinañ génn tey. 37 ñu ngi ci réanimation. Ñeent doomu aadama ñu ngi ñoo ci ñàkk seen bakkan ni ki démb talaata 7 fan ci weeru juillet bi ñu nekk. Ñeneen ñi nag ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk bi mbas mi duggee ci réew mi, Sénégal jot na wàññi 7657 ñi nga xam ne jot nañu am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 5097 wér nañu, 141 ñoo ci génn àdduna, mu des 2418. Ministère de la Santé mu ngi jaal ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk ñu mbokk yi nga xam ne ñoo ci génn àdduna, di jaal, di ko jaal seen mbokk, di leen ñaanal aussi Yàlla xare leen àjjana, di gën a ñaax askan bi ñu gën a sàmmoo ak digle yi ñu joxe. Waaye ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi koy jàppale ba léegi, duggal seen loxo ci xeex mbas mi. Maanaam boo seetee ci réew mi yépp, gouverneur yaa ngi ci, préfet, sous-préfet ak commandement territorial yépp ñu ngi ci, acteurs communautaires yi aussi ñu ngi ci, fàttewuñu kenn, maire yi, chef de village yi, association yi, waa Croix-Rouge, acteurs communautaires yi, relais yi, bajjenu gox yi, fàttewuñu kenn. Agent de santé yi tamit ñu ngi leen di jaajëfal, ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur public ak ci secteur privé bi yépp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.